Ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Abou Diallo di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, bokkoon ci chroniqueur yi nga xam ne dañ daan amal ay jàngat ci Sen TV, di télévision bi nga xam ne Bougane Gueye Dany moom moo ko daal di moom. Ginnaaw ba Bougane Gueye Dany jëlee ndogal daal di ko fay dàq, kii di Abou Diallo ne lu leer ba am moom mooy que ne Bougane Gueye Dany bu amalee akub conférence de presse tey daal di song état bu bees bi, suba mu daal di am akub conférence de presse daal di koy song moom ci wàllu boppam. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Abou Diallo ne dafa xëy benn jour daal di ñëw ca Sen TV, ñu daal di koy xamal que ne Bougane Gueye Dany daal dina koy dàq. Te ne lenn rek moom moo sabab kii di Bougane Gueye Dany jëloon ndogal loolee, te moom mooy que ne moom ci wàllu boppam dafa toogoon ci plateau ci foofee ca Sen TV daal di koy critiquer. Nee nag kii di Bougane Gueye Dany mi nga xam ne dafa bëgg a nekk akub candidat ngir daal di nekk président de la République ci réewu Sénégal, ne kookee moom mooy bañ akub nit génn daal di koy critiquer. Ne li ni mel moom moo sabab Bougane Gueye Dany daal di jël ndogal daal di koy dàq ca Sen TV. Nee na koo xam ne moom ci wàllu boppam mënta daal di nekk démocrate ci këram, ne kookee day dangereux lool ñu jël ko daal di koy dénk akub réew. Ne li ni mel moom moo sabab kii di Bougane Gueye Dany bis bu génnaatee ci réewu Sénégal daal di song autorité yu bees yu fi daal di nekk, ne wala mu daal di wax ci démocratie wala mu daal di wax ci akub fait divers ci réewu Sénégal, ne ci lendemain bi dina daal di génn daal di koy tontu, ndax ne kookee sëgam munta daal di nekk démocrate ci këram, ne méritowul daal di àddu ci ëtt politique bi ci réew mii di Sénégal. Kàddu yi ni mel la kii di Abdou Diallo daal di yëkkati daal di koy jëmale ci ex patron bii di Bougane Gueye Dany mi nga xam ne moom moo ko jëloona ca Sen TV.